Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam naa di yëkkati rek sunu kaddu ci xew-xew yi tam bokk ca ñenn ci ñuy tuddee seen bopp ay taalibe, ndax noonu nañ ko mën a waxee, ndax ñoo xam ne kat lañuy wax ak la ñuy jëfe dafa wuuteeg la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale. Mooy gis nañ fi mbooloo moo xam ne ña ngay dox ci mbedd ma di wax baati bokkaale. Baat yooyu nga xam ne nag baat yu bokkaale yu rëy rëy la, te ñoo koy def di tuddee seen bopp taalibe Sëriñ Tuubaa. Ma jàpp ne ñooñu de dégguñu njàngaleem sëriñ bi, ñooñu de wuute nañu ak lool Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am njàngaleem, wuute nañ lool ak jëfi Sëriñ Tuubaa, wuute njàngaleem sëriñ bi ci am mbindam, ci ay waxam ak ci ñi mu yar ak ñi mu doon yare. Ndax koo xam ne danga wax ne Sëriñ Tuubaa mooy sa sëriñ, Sëriñ Tuubaa de moom ngay déglu ci am mbindam, ci ay digleem, kon waroo doxe noonu, waroo waxe noonu, ndax loolu ñuy wax de bokkaale bu rëy la. Te Sëriñ Tuubaa de ku kennal Yàlla la, Sëriñ Tuubaa de du bokkaale boromam, te ku bañ bokkaale boromam la. Te ci mbindam fu bare bari wax na ca luy wane ne ku bañ bokkaale la te kuy tere bokkaale la. Boo demee ci xasida gu mu tënkee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ali wa sahbi, ma nga cay wax naan: waxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaay yushriku. Duma bokkaale sama borom mukk, dama koy wéetal moom Yàlla subhanahu wa taala moom képp, te duma ko bokkaale ak dara. Kon yaakaar naa ki wax loolu, ku koy tuddee, ku koy tuddoo ku ne war nga wattandiku luy waral bokkaale. Niki noonu boo demee itam ci dénkaane Sëriñ Tuubaa radiyallaahu min wasaya Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, da nga ca fekk ci ay dénkaaneem yooyu muy wax ne: laa tushriki dahra bi rabbikal ahad shay'an bi xaqi kul huwallahu ahad. Bul bokkaale ci benn jamono ak sa boroom. Wax ne it taalibe bi li ko njëkk a war mooy mu uti yëbbal buy tax tawxiidam dolliku. Loolu boo demee ci Tasawudu Subbaan da nga cay fekk muy wax lu mel noonu, naan: awwalu waajibin alal muridi taxsilu saadihi min at-tawxiidi. Taalibe bi, murid bi, li ko njëkk a war mooy mu uti ab yëbbal bu day sëkk ci tawxiid. Niki noonu sëriñ bi xam le ne bokkaale de lu bàkkar bu rëy rëy ba egg sax bay ñaan Yàlla, Yàlla sore lañu lépp loo xam ne dañuy yëbbu ci bokkaale Yàlla. Sëriñ bi mi ngi wax boo demee ci xasida gi mu tënki faman kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan, ma nga ci wax naan: kabura maqtan inda mu'til mulki an yuqbila al abdu lahu bi shirki baa'id ilahi baynana wa bayna shay'in yajurru shirka wa mxurrayna. Bàkkaar la bu rëy fa Yàlla kuy bokkaale Yàlla, naan Yàlla na nga ñu soreleeg lépp loo xam ne dañuy yëbbu ci ak mbokkaale. Kon mbokk yi, am na ci kuréel yoo xam ne ña ca ne kuréel yooyu Kuréel yuñ war a tas la, te ña ca ne ñu yar leen. Te it kenn ku ne fexe ba yar sa njaboot, jàngal leen diine bañ xam diine, jàngal leen Sëriñ Tuuba, ñu xam sëriñ bi mooy kan ak nan la doon jàngalee ak lan la doon jàngalee. Lu ko mooy kat danañ dugg ci loo xam ne ay loraange dong leen jural. Ñii ci ay caaxaan kese lañ nekk, ci seen bànneexu bakkan kese lañ ne. Kon nag lu mat a jug la, lu mat a wax la. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci ak mbokkaale, Yàlla saxal ñu ci luy tax suñ tawxiid dëgër ci moom, Yàlla saxal ñu ci luy tax ñu gën a mën a wéetal Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.